Soo Alpha téye sa bopp, waaw, mais téye sa bopp ci say doom.
Waaw, mais man boo amul kenn, Supposons amoo ndey, amoo baay, sa xeetu kër day sa kër xeetu kër baay.
Loolu moom je suis foncièrement contre. Ñu jël téléphone bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Waaw, delloo ziar. Ci waxtaan bi de lañ bëggoon a bokk.
Ay ci yaa ngi en direct. Allo.
Allo, oui.
Yaa ngi en direct.
Waaw, bisimilah.
Ay ca bismillah.
Allo, waaw, Mantoulaye. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Di kontaan ci émission bi. Di kontaan ci émission bi bu baax, di wax ni rafet na. Oui. Waaw, di wax ni soxna si dégg naa ko bu baax. Di ko wax ne rek na muñ. Parce que àdduna moom, yaakaar naa ni góor bu yore jigéen dem ba mënatu ko yor, lu gën mooy mu yee. Mais yeewu ko, mu nangu ko may baatam.
Waaw.
Mu jàpp ko tamit di ko teg naqar boobu noonu. Kii parce que boo ko déggee xolam dafa jeex. Ndax mi ngi wax di jooy.
Jooy yi métti na.
Ndax ay njabootam moo tax muy def loolu yëpp di daw guddeeg bëccëg.
Wallaay dëgg la.
Man mi di wax ak yow, man tamit jaar naa fu metti. Sama yaay jaar na fu metti.
Ndeysaan.
Amuma borom kër ba tey nii, sama papa sax xaw ma sax nan la mel ndax musuma ko.
Gis nga.
Ma koy wax ne rek na muñ te xam ne ay doomam dinañ ko wallu. Ay doomam nañ ko wallu. Ndax sama yaay moo fi gënoon a mettile tey jii nii ñun ñu ngi ak moom. Ñu ngi ko defal loo xamante ne macha Allah ba tey jii sama papa sax du fuus. Di ko wax ne na jàpp ci ay doomam rek te xam ne Yàlla ñëpp la fi nekkal. Yàlla baax na incha Allah.
Ndeysaan, macha Allah, yal na la Yàlla sàmm.
Di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla sàmm waaye dëgg la, gis nga.
Amiin, amiin.
Conseil yi lañu soxla.
Xale laa de Moom dëgg fa Yàlla, mais sama yaay moom tey ji moom siggil nañ ko fi ndax xam nañ coono bu mu daj ci ñun. Xam nañ sëykat la, macha Allah.
Macha Allah,
Sama yaay moom macha Allah di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Xam ne sëykat la.
Yal na leen Yàlla sàmm.
Sëykat la moom Macha Allah ba tey jii nii ay goroom ñu ko toroxaloon tey ji dañoo rus.
Macha Allah, yal na leen Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Bàyyi leen ak seen yaay ji.
Amiin.
Mu ngoog genre conseil yi laa bëgg di dégg ah ci suba teel gi. Lu positif.
Amiin, Jërëjëf. Chaque jour damay bëgg a bokk ci waxtaan bi, mais liggéey bi rek ak kii bi lépp la.
Dëgg la.
Jaajëf.
Ak merci, di leen jaajëfal bu baax, di nuyu suñu tonton Ndiaga, di ko ne liggéey rafet na, kontaan nañ ci moom.
Waay Fall waay.
Di nuyu suñu mama bi nga xamante moom Macha Allah chaque jour dañuy yokk.
ci morom.
Oh, dem na. Macha Allah, vraiment.
Balaa Adja Adja Ndaga continuer mu baal ma tuuti rek.
gën na ma yokk courage pour ma gën a wax.
Adja, yaa ngi waxtaan wàllu mbokk, ni sa mbokk toll.
Ñu la téléphone bi.
Ni sama mbokk toll.
Fall, tey nag dama laa mere, du ma la bàyyi nga développé benn.
Waaw Kon noppi naa.
Allo.
Kon noppi naa.
Te damaa xuloo ak yow. Allo. Allo.
Eh, Thione Seck wayoon na way bu am solo.
Allo, salaamaaleykum. Ayca.
C'est-à-dire que parfois nga wax ni sa mbokk toll yow.
Waaw.
Gis nga ñiy taxaw buntu Sen TV ay borom yi mbokk lañu.
Ndeysaan, waaw.
Waaye Sen TV lañu mbokkoo.
Waaw.
Mbokk du famille bu yaatu, du ndey ak baay ki tàntaa ki bàjjen, mbokk mooy ki lay dimbali.
Waaw.
Boo ko amul rek rafle ngay mbokk.
Wallaahi wallaahi.
Ak nu sa mbokk mën a toll nag.
Wallaahi Fall.
Boo amul mbokk bu lay dimbali. Wallahi boo génnoon tey buntu Sen TV ñi fi nekk di xaar Mantulaay, Mansour Fall, Ndiaga Ndaak, boo demoon dee kii nu mu tuddati des médias, Bougane Gueye nañ la ñu ko fay xaar, lettre yi muy jot, wallahi ñoom ñëpp ay borom yi mbokk lañu.
Dëgg rek nga wax Fall.
Mais ndax seen mbokk yaatoo na yaatu goo xam ne ba ñoo ngi leen di dimbali. Képp ko rafle ku lay dimbali rek ama manqué nga benn mbokk.
Mais xam nga Ndiaga foofu.
Moo tax buñ ko nattee ñun ci suñu mbokk ni mu toll de débat bi duñ ko génne. Xam nga débat bi fan la?
Mais mbokk waxuñu ci natt financièrement mu taxawu la.
Waaw, mais xam nga-
Waaw.
Mais sa
Waaw.
Xam nga Ndiaga.
nijaay, sa mag bu góor, sa rakk bu góor, sa doomu bàjjen.
Waaw. Pourtant wax na ko ci biir, nee na benn rakk bu góor rek laa am te tanewuma.
Allo? Allo. Allo.
Mor Diop la, Mor.
Mor, ñoo ngi lay nuyu.
Waaye yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant ba alhamdulilah.
Seen émission bi doy na waar da wax dëgg Yàlla, waaye ay lim laajte loolu laay laajte rek, xanaa amul mbokk, ana mbokk yi?
Ah, moom la ñëppay laajte.
Ñu koy takk, ay mbokk koy takk, yaakaar naa ni.
Mooy dëgg, ana mbokk yi.
Waaw.
Aha.
Ah, xam naa ay mbokk koy takk, war nañ ko lijjanti bu amee problème.
Mooy dëgg, mooy dëgg Mor. Dëgg la wax Mor.
Nga mantu.
Li Mor wax nii la ànd Njaga. Dëgg la, mbokk yu lay dimbali mën nga ko bañ a am. Mais mbokk mën na bañ néew, mën na néew doole te am làmmiñam.
Waaw, mais xam Xam nga Ndiaga suñu posé un problème.
Mën na lijjanti sëy bi.
Mantu. Mantu ñaata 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 sëy la ñu nga réglé te pourtant am nay mbokk, boole leen ñoom ami saaxo ñu tas sëy ba.
Waaw, man da nga jël sama kàddu.
Te pourtant am nañuy mbokk yu tasoon. Ñaata sëy la ñu réglé ñun ba mu normalaat, mais ñaata sëy la ñu fexe ba tribunal tas ko.
Soo déggee ñu wax mbokk, ñu mbokk yu irresponsable, ñu daw seen irresponsabilité.
Mais est-ce que kii dalu ko?
Mbokk yu responsable la ñu wax.
Mais est-ce que kii dalu ko?
Mais sama temps bi ma jël. Parce que il faut nga bàyyi ma ma développé. Xam nga tax ma indi loolu?
Njaga, bàyyi yaay mu développé.
Parce que thème, parce que su indee benn thème, benn problème nga posé ko, doo ñëw rek dugg ci problème bi. Parce que am na ay préalable yoo xam ni war nañ ko jiital ba ñu xam ne thème bi am na teguwaay.
Waaw.
Muy nit du juddu taxaw, da ngay am ndey ak baay, foofu laa waxee. Am kër ndey, am xeetu ndey ak baay. Su loolu amul, à défaut de ça, foofu la ma téléphone bi daggee.
Dëgg la.
Yow mi jël responsabilité sëy ba jur doom, mag la, majeur et vacciné. Ku ñu bàyyi ci condition boobu dem toog 10 at, yónneewu la, faalewu la, sëy ba tas na.
D'accord naa.
Parce que problème bi,
En tout cas nitu diine yi dañuy wax loolu ñoom.
Dañuy poser problème bi d'abord, doog a indi problème bi, doog a indi solution. Loolu mooy waxtaan bi. Moom nag moo war a jël responsabilité. Ki nga xam dem nañ bàyyi la 10 at, yónneewu la, say doom xamuñu ko, talu la, xamul ci loo nekk, nga am jëmi takk sa di liggéey, da ngay tas sëy ba ne ci leneen. Yàlla tegul kenn loo mënul. Gis nga julli mi sax da koo wàññee wàññi ba xam ne attan nañ ko, mu teg ko. Te Yàlla tegul kenn loo mënul.
Déedéet.
Lu mu doon da ko wutal ay charte yu leer yoo xam ne doomu aadama attan na ko, mu teg ko di ko defee ci ni nga xamante ne noonu la waree. Mais waxul nga def loo mënul. Nit nag am na responsabilité yoo xam ne yaa koy jëlee sa bopp. Du ma daw moom ci gémmiñu aat bi rek lay jógee. Buñ la mayee te gisu amoo mbokk, soi-disant, wala amoo xeet, xanaa nit sax su amul kenn am na waxtaanukaay.
Waaw.
Am na xarit. Waa xanaa boo amul xeet am na fooy nekk, moom elle n'est pas seule dans la vie.
Waaw.
Am na ñu mu nekkal wala xaritam wala dara.
Waaw.
Mën nañ ko taxaw te sëy bi ci charia tas na. Wala Ousmane wala Oustaz Mohamed Mbaye. Charia tas na ko 10 at. Dundaloo, woddoo, dëkkaloo, xamoo ci li mën a gisu la, déggu la, tas na.
Ah, nitu diine en tout cas loolu la ñuy wax, borom àlluwa yi.
Benn bi ci des mooy mu takk gën a takk ndigam te góorgóorlu.
Waaw.
Gis nga àdduna fépp a metti mantu.
Dëgg la.
Gor yu bari di nga gis ku sol mbubb mu rafet di dox. La muy demaale moog Yàlla suñu borom rek ko xam.
Ndeysaan, wallaahi.
Foo dem fekk fa loo mënta faj. Ku defee ni fii la seddee, dañ laa nëbb laa ngaa bi fépp la tàngee. Da ngay ànd ak courage nag ak gëm Yàlla te liggéey, xam ni ku liggéeyal sa doom pertul. Parce que doom nday ma koy liggéeyal. Coono sax taxul yu doom ju baax nag.
Déedéet.
Ndax sax yaay ne doom ju baax guddi la topp. Waaye nag am na taxawaay boo xam ni dina feeñ ci sa dund njaboot. Soo ko taxawalee ba pare rafetal ko, dindi góor gi ci dundam parce que bokkatul ci àddunaam. Man de sama xalaat mooy man ku ma talu talu ma la. Parce que nit dafa am loo xam ne yaa ko moom.
Allo, bisimilah.
Bisimilah, papa.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Seck.
Njaga, bal ba léem maa ngi ko yokk sax. Njaga, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seck.
Ah, soxna Ndaak, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Seck.
Yow li nga wax ci li nga wax ni sëy bi ci yoon ci diini islam tas na, dëgg la, waaye Sénégal jullit yi waroon nañu jëlaat beneen méthode. Waaw. Ñoom dañu waroon am fayda nag. Jullit yi ni ñu fi baree, ñuy toroxal jigéen ji, te boo demee ci diine islam li ci yonente bi wax tas na bu yàgg. Kilifa yépp ngi ni cell. Waaw, moom tribunal man naa am, mais diine war naa am ko war a présenté ci tribunal. Waaw. Wax nga itam Yàlla nee nga Yàlla tegul kenn lu mënul. Yàlla moo wax ci Alxuraan ci suuratu alif laam miim zaalikal kitaab, aaya bu mujj ba. Laa yukallifu laahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aaxidnaa in nasiinaa, ba aaya bi jee. Aaya bi mi ngi suuratu Baqara. Yàlla nee na teguma kenn loo xam mënuloo ko. Waaye man li may digal sama bopp di ko digal nit ñi, bu nit ñi yàccaaral, waxu ñu naan dañuy maanaam listixaar, listixaar koo listixaar de tëdd nelaw ba doyal rek, parce que daanaka ñi ragal Yàlla léegi bëriwul. Waaye xam-xam moom mën nañu koo wax.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, man ngaa jàpp Alxuraan téere yëpp nga wax
walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Dëgg la.
Waaye sunu borom dafa waxaat ci suuratu Talaaxe ni yéen a ngi wax lu nit ñi di ko dégg, te li ngeen di wax du dëgg. Xanaa xamoo ragal Yàlla li ngeen di wut ci ay fen. Ragal Yàlla lépp moo ko moom dala koy jox. Mu ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allaaha balighu amrihi qad ja'ala Allaahu li kulli shay'in qadran. Waaw, mu ni boo ragalee Yàlla li nga bëgg lépp Booy nelaw bala ngaa yeewu, li nga bëgg lépp nga toog sa.